Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a tedd, nuyu bu yeyoo yelloo ak barab bi, nuroog te dëppoog yitte ji ñu am ak pas-pas bi ñu am ak fulla ji ñu am ba taxawal lii. Nuyoo boobu Yàlla na toll noonu te lépp nu roote ko ci pas-pasu ak yitte yi sëriñ bi. Kon loolu kawe na ba xel mënu ko daj. Yàlla noonu Yàlla defal yitte ju kawe noonu ci bés bii tey. Mu mel ni nag dafa am loo xam ne yàgg naa ko wax ne nañuy góor góorlu te xam ne wax ji bari na, xel yi dafa tinkiku, xelu nit ñi moo tinkiku, xol yi tinkiku, làmmiñ yi tinkiku, tànk yi tinkiku. Fu ne la tànk di jëm, fu ne la làmmiñ di jëm, fu ne la xel di jëm. Yooyu yëpp nit ñi yaratuñ ko. Li xew ci jamono nag looloo ko andi. Nga xam ne li yàqu bari na te defarkat yaa ngi defar rek, waaye li yàqu bari na. Ndax li ma doon wax sànq rek, am ku ma ne sëriñ bi toog ne ma dégg naa nga ne sëriñ Cheikh Fall Baye góor nee na koo gis aw yoon lay laaj te koo ci teg mu mer. Mu mel ni dañoo toll ci jamono joo xam ne ji ku sàmmul sa bopp, ku sàmmul sa bopp ñàkk Yàlla ba faw, ñàkk sëriñ bi. Ndax li nga xam ne moonu wër lépp, li ci ëpp lu ñuy tàggaleeg suñu pas-pas ak suñu yitte ak suñu ngëm la. Kon nag nañu góorgóorlu ñun ñëpp bu baax te xam ne sëriñ bi moom lépp lu nit soxla àdduna ak àllaaxira liggéeyal na ko Yàlla ba am ko. Sëñ Seye ngi wax sànq bayit woo xam ne dama am bayit wu ko nuru: jihaadiyantaha wa tajri raabixu waliya laa yaxsidu kalbun naabixu. Xam nga wax nga bu mel noonu. Waaw, benn la. Xam nga sëñ Tuubaa lu tax lu mu wax waxaat ko téeméeri yoon? Xam ngeen lu tax? Léeg-léeg da ngeen di defe ne day répété, fekk day bañ ñu defe ne la daloon nitu Yàlla ya da ko dal. Dañuy xaalu wax loo xam ne bu xaal bi reesee ñu ne waxuma ko woon. Loolu lay bañ de. Moo tax léeg-léeg nga gis bayit yoo xam ne benn baat moo leen di wuutale te baat ba boobu ñoo bokk maanaa. Masalan bu ne wa tawbatan xubilat ma miknatin rufiat ma zawjatin saluhat bi diini Yàlla, ne wa tawbatan xubilat ma miknatin rufiat ma xaalatin saluhat bi diini Yàlla. Loolu da koy def lu bari. Moo tax bayit yi ma wax ak yi ma wax benn la, waaye def ne jihaadiyan taha. Na murit yëpp déglu li may wax, nañu moytandiku réseaux sociaux yi. Ab murit warta ñàkk fulla ba ku wax mu ne moom lay waxal. Ab murit daa war a ne ci boppam, tal boppam, tal sëriñ bi ba du tal keneen. Nañ waxante dëgg. Sëñ Cheikh Fall Baye góor sama sëriñ nee na ma kenn mënul ku wax nga ne man lay waxal. Loolu ak ndox la. Ku wax dangay seet ndax yow lay waxal, bu waxee yow nga jëfandikoo ko, su waxul ak yow nga bàyyi kook ñamuy waxal. Jihaad yéen taxa dafa mel ne dana yéen murid yéen laa waxal, sama jihaad jeex na, man lu ma doon liggéeyal Yàlla mat na. Jihaad yéen taxa. Léegi nag ma leen di yëgal yéen murid yi ne wa tajri raabixu, li ma jaay Yàlla yépp jaayante naa ko moom ba denc sama bénéfice, maa ko moom. Bisimilah. Loolu booba la woon, waaye ndekete gis na lii di ñëw. Borom làmmiñ yu rëy yi, borom làmmiñ yu dang yi, ñi nga xam ne jëfaluñ Yàlla dara te lu waaye wax ñu weddi.
Xamoon na ni ñu ngi ñëw, mu ne waliya laa yaxsadu kalbun naabi, xaj yi ñëw sama ginnaaw di baw nag duñ ma jublu, baw rek la ñu liggéey. Dégg ngeen wax kalbun la wax de, nga xam ne ñooñu daraja taxawaayu xaj la ñu am ci Yàlla, ndax xaj mënta weesu li Sëriñ Tuubaa daj ci diine. Benn jullit ñemee taxaw di teg ci moom kàddu gu ñaaw ak xaje rek la. Nañu waxante dëgg, saagaw ñu nag, bu kenn defe ne dana ñëw di aalu di saaga. Sëñ bi moo ne kalbun naabihu, ma waxaat bu kenn jóge fi naan sëñ Njaga la mu wax keroog. Sëñ bi moo ne wala ya laa yaxsudu kalbun naabihu. Léegi yéen ñi dégg tubaab, nu ko tubaab waxe? Le chien aboie. Waaye wax leen ko ci kaw, le chien aboie, la caravane passe. Loolu la sëñ Tuubaa tënk foofu. Kon buñ amati soxla ci werante ak kuy wax, ku ànd ak koo xamante ni kii denc na bénéfice am, jihaat na ba jihaatam jeex, mu ne xaj yi baw duñ ma jublu. Ku ne xam nañ ne waxul xaj yi ci mbedd bi. Bawukaay yi gisoon na ko sëñ Tuubaa ba muy gis ñoom ñi seeni maam judduwuñu, gisoon na ko. Moo tax Cheikh Ibra Fall noonu na Babul Muridina mag sëñ Bamba aj nañu yoon wi foo xam ne am nañu ñëw ci ginnaaw. Sëñ Cheikh Mbawar moo ma ko wax de, am nañu ñëw ci ginnaaw yor seeni xeer di sànni, waaye aj nañ ko foo xam ne aw saan du fa àgg. Sëñ Cheikh Mbawar ne ma waaye nag xeer wu diis nga sànni ko te jógoo fi nga taxaw te àggul fa mu jëm, bu la fa fekkee du baax. Kon nañu noppalu ci wet googu. Sëriñ bi tamit darajati billantihain yarfau wallahu lii billantihain yanfau. Léegi ñaar yooyu bu ci suñ yoon nekkati, te ñun ci lañu nekk di wax darajati, sama daraja billantihain, man sama daraja bis bu set day yéeg te du wàcc mukk, day yéeg rek. Xam nga loolu du suñu mbir, ñun mbiram ak Yàlla la. Kon jarul sax ñuy werante ci am na lii ak amut lii ak kii weddi na lii ak kii weddiwul loolu. Ñun nañu gëm li mu wax, darajati billantihain yarfa, sama daraja day jug te dootu taxaw. Wallaahu lii billantihain yanfa'u, sama ndimbal ak Yàlla dootu dakk mukk, Yàlla daf may dimbali ba bés penc. Kon darajaam ak ndimbalam digganteem ak boromam, loolu nekkatul lu ñu war a waxtaane. Li ñuy waxtaane mooy nu ñuy def ba jariñu ci moom. Darajaam jooju di jóg, nu ñuy def ba mu jógaale nu. Ndimbalam loolu mu dul tàggoog Yàlla, nu ñuy def ba duñ tàggoog ndimbal loolu mooy fulla. Waaye weranteeg tontonteeg saaganteeg yooyu yëpp murit daf ko war a weesale boppam. Ndax bés bu set, bés bu set Sëriñ Tuubaa wane loo xam ne mooy tàngal xol yi ñenn ñi ba ñu tàmbalee lu ne ñu di ko wax, te loolu luy gën a tàngal seen xol a ngi ñëwaat, lu ko raw a ngi ñëwaat. Nga Masaalikul Jinaan bi nga gis, lu ko raw junni yoon a ngi ñëw. Ndax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana day bës sëñ Tuubaa ba guddi. Dama bëgg ngeen déglu xisa bi may wax. Sëñ Mat Lamin ko amoon tawféex ci sëñ bi la, di ko bës. Sëñ bi ne ko Ahmadu, xam nga lu ma yor? Xam nga lu ma yor? Mu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ko li ñuy wax wa huwal xaahiru fawqa ibaadihi, maa ko yor. Li Yàlla ne noot naa jaam ñëpp te kenn tëwuma, man Yàlla, loolu jox na ma ko. Daane ko Ahmadu, benn jaam tëwuma. Moo tax cëppi cëppi jeeg wax jeeg lappi lappi bi xamuñu sëriñ bi. Moo tax nee na benn jaam tëwuma. Ahmadu, bul gis ku ma wan ginnaaw nga defe ne moo ma wan ginnaaw, man maa ko soxlawul. Léegi koy gisati muy mbel mbeli, xam leen ne li sëñ Tuubaa waxee dëgg, sëñ bee ko soxlawul. Daal di wax ne ko Ahmadu, ku ma soxla nga fanaan si fii, benn jaam tëwuma. Jaam la wax de, benn jaam tëwuma. Sëriñ Moustapha Xasida dama ko laaj ne ko Yàlla na fi yàgg te wér, maa ngi gis sa maam ne yuhibbuni malaa'ikul baaxil karim, Li wajhihi ma falaaxin laa yarim. Malayka yi de sa maam nee na dañ koo bëgg bëgg goo xam ne amul ndog, du dog. Xam nga ñun dañuy bëgg sëñ ba mu yàgg ñu naan match bi fu mu toll, wala ñu bëgg sëñ ba mu yàgg ñu bëgg làmb, wala ñu bëgg sëñ ba mu Yàlla ñu bëgg leneen. Waaye sëriñ bi nee na malayka yi amuñu génn nu bëgg. Ñoom niñ ma bëggee, nee na ñoom niñ ma bëggee amul, du dog. Maanaam nee na du dog, malayka yi noonu lañ ma bëggee. Ma ne ko Mbàkke de man bëgg-bëgg boobu bëggoon naa xam nu mu demee. Mu ne ma xaaral ma wax la lu mu wax. Sëñ Moussa Xasida ne ma xaaral ma wax la lu sëñ Tuubaa wax. Nee na yéen nit ñi ñëpp, ñun ñëpp la ko boole, da ngeen ma bëgg te xamu leen ma. Malayka yi nag bëgg ma te xam ma. Loolu lu wutale ak ñoom. Yéen da ngeen ma bëgg te xamu leen ma, malayka yi bëgg ma te xam ma. Waaw, bu ko defee ñun ñëpp ñu xam ne sëriñ bi bu ñu nekkati ci débat yu stérile yi tubaab yi wax, nga xam ne du jëmee as gor fenn. Dama leen di wax benn baat ci tubaab te sëñ Tuubaa moom la symboliser: l'idéal d'élégance et de moralité. Maanaam la gën a kawe ci élégance, nga xam ne moo gën a rafet ci doxalin diggante nit ak boromam, sëñ Tuubaa ko incarné. Et de moralité, moral fi ko sëñ Tuubaa yóbbu, moral li nga xam ne moom moo tax nit doon nit, fi ko sëñ Tuubaa yóbbu kenn mësu ko faa yóbbu. Moo tax dafa résumé aspiration yi gor yëpp amoon, jullit yëpp am ko, ñu baax ñëpp am ko, mu résumé ko moom kenn nekk. Moo tax mu ne ya ummuni ridwaanu min kulli wijhatin. Fu ngeen mës a dégg ngërëmal Yàlla toxoo na fa ñëw ci man. Bari na koy tudd di ko tëkkaleeg sëñ Tuubaa te ngërëmal kooko ngi ci biir ngërëmal sëñ Tuubaa te xamoo ko. Moo ko wax de, ya ummuni ridwaanu min kulli wijhatin, wet gu ngeen foog ne Yàlla mës na faa gërëm nit, ngërëm loolu toxoo na fa ñëw tàbbi ci sama biir. Ya ummuni ridwaanu min kulli wijhatin moo ko bind. Kon nañ leen góor góorlu te xam ne moom dafa symboliser idéal yëpp, idéaux yëpp la symboliser yiy jariñ. Kon mën nañoo tàmbali ci moom, yem ci moom, ndax lépp luñ lay réyalal wala di la ko duufalal wala di la ko won, loolu mu ngi ci biir Sëriñ Tuubaa. Sëñ bi nag loolu la waxoon sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, ne ko waaye Ahmadu yoon wi noppi naa ci. Dégg leen baax li may wax, Ahmadu yoon wi noppi naa ci. Dama ko def ni njaago buy ràbb ay soram, seet sor yi ma bëgg ma ràbb denc ko, yi ma soxla ba bis pénc ràbb naa ko denc ko. Damay jekki-jekki rek génn benn sor tàllal ko, ngeen naan lii fu mu nekkoon, fekk maa ngi denc yeneen sor. Noonu lay def ak yéen ba bis pénc. Masaalik mi xam nga sor la boo xam ne kenn xamul fu mu ko ràbbee woon. Boobu sor garaaw na de, fi ne coow li bari na de. Soru njaago boobu, hey, balaa ko kenn di woddoo da nga wax lu set. Kon nanu dellu si waat suñu xel te réglé te doon ay nit ñu nite ni Sëriñ Tuubaa ak ñamu yaroon ak ñamu dimbali woon, nañu nite woon ak nañu dale woon, nañu tàmbale woon ci sëriñ bi yem ci moom, nañ def loolu. Bu ko defee sëriñ bi dafa am lu mu bind, maa ngi koy wax keroog ci benn jotaay. Dafa ne zaadat niyal baaxi masarratan taduum fii suurati lanfaali habasal karim. Xam nga gars yi maa ngi leen di wax Yàlla amul démb, amul tey, amul ëllëg, yéen xam ngeen ko. Sëriñ bi wax na ca njaareem ne su ma jëkkoon a ñëw Alxuraan lu muy joxe misaal ci man la ko joxe. Kon nee na di ngeen gis ba tey waskur fi kitaabi Ahmadou Bamba innahu kaana, moo ko wax de. Nee na kon may fes dell ci Alxuraan bu ma jëkkoon a ñëw yonent ne kon Yàlla lu muy wax du tudd kenn, danaan waskur fi kitaabi Ahmadou Bamba rek.
Dem leen xool la Ahmadou Bamba jëfoon mu jeex. Innahu kaana, nee na kon man rek ngeen di dégg. Waaw, waskur fi kitaabi Ahmadou Bamba innahu kaana. Nee na su ma jiitu woon yonente yi, man rek ngeen di dégg ci Alxuraan. Bu ko defee la mu waxoon ne zaadat niyal baax yi day yokk masaratan tadduum. Nee na Yàlla nee na dinaa la yokk ak mbégte ba faw te dootu tàggoog moom, sa waa kër dootuñu tàggoog moom. Ñu ne ko waaw, luy mbégte mi? Déglu leen nag li may wax. Luy mbégte mi? Mu ne fii sóoratu Lanfaal. Dem leen ci sóoratu Lanfaal. Sóoratu Lanfaal bi mu wàccee yàgg na. Ndekete moom li muy wax mbég mooy nattu Yàlla lay wax mbég moom. Loolu moo tax bis bi muy dem ci géej gi mooy màggal gi, waaye du bis bi mu dellusee ci géej gi. Moom li ko wuutaleeg ñi fi Yàlla yónni woon ñëpp, moom nattu mooy mbégteem. Mu ne dem leen ci suuratu Lanfaal ngeen xool ko, di ngeen gis mbégte mi ma am, te mbégte mi mooy nattu yi ma Yàlla teg. Nga dem ci suuratu Lanfaal xool ko, gis ni Alxuraan ni ko Sëñ Tuubaa saytoo ba àdduna sosoog léegi. Xam nga sunna, am na ñoo xam ne dañ defe ne boo amee sikkim bu gudd rek fuddan ko, ñuy wax nga naan sunna. Yooyu sunna du dara, dañ waxante dëgg rek. Wala nga sol tubéy ju gàtt ne sunna la, wala ngay julli di ŋarale say tànk ñu lay wax nga naan sunna la. Yooyu dafa yomb. Sunna am na ci yoo xam ne yomb na yombaay boo xamante ni bii daanaka taxul ñuy wax sunna. Sunna dëgg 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 mooy nga roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xarfan bi xarfin. Waaye nag gaa yi sunna bokkuñu, boolewuñu ci nattu yonent bi. Sëñ Moussa Sall mu baax mi nee na gaa yi ko ci ne Yàlla na nga dund 63 ans ni yonent bi, mun la déet saa waay dolli lii nag tuuti. Nee na koo ci ne dundam du ko bëgg a dund, daana gas ay pax, daana sàmm ay gàtt, daana yenu lu ne daana ko def, te ñi koy roy fii sunna yëpp kenn du ko ci def. Te loolu Cheikh Ibra roy. Kon Cheikh Ibra ni ci sunna dëgg dëgg buñ koy wax. Waaw, ndax yooyu yëpp yonent bi da ko naan def di sàmm ka. Léegi nag ku jóg da ngay wut mbasin bu rafet tagal sa mbaxana ne loolu mooy sunna, naan fii la sunna dëppe. Fan la dëppe? Sunna mooy wa is yamkuru bika lazina kafaru li yusbituuka aw yaxtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul makirin. Loolu mooy sunna. Yonent bi is yamkuru bika lazina kafaru, ah boobu gaa yi ñemew ñëw sunna yooyu de. Xam nga sunna yi benn waaye gis naa ko mu ñëw ci benn dibiteri ne waa ji lakkal ma foofu, mu ne ko foo bëgg, mu ne ko fi yonent bi gënoon a bëgg, mu ne ko moom loolu boobu sunna yomb na. Yonent bi bëggoon ne épaule xar rek ngay dem lekk sa xar ba tëdd naan sunna. Xam nga dañuy fontoo nit ñi. Sunna dëgg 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 buñ koy wax mooy wa is yamkuru bika lazina kafaru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeféer yi daañ la fexeel. Sëñ Tuubaa ñëw ne maa ko roy ci loolu. Li yusbituuka, danañ la tëj, giir dundam dañ koo tëj. Ci résidence surveillée sax la génne àdduna. Li yusbituuka ji kon bu ñu seetee sunna yëpp kan moo ci roy yonent bi? Benn borom Tuubaa moo roy li yusbituuka. Alxuraan laa leen di wax de. Li yusbituuka daañ la tëj. Yéen kaso Ndakaaru bi dégg ngeen ni ko sëñ Sambay nett la, nee na kenn ci waa ahlu barsax moo ko wax ne ko dañ ko liggéeyal ak ay ràbb yoo xamante ni yi ràbb yi dañuy daje, ñu samp ay ràbb. Waxuma dara waaye waxoon naa leen ne sëñ bi ràbb yooyu ñoru ko. Li ko gënoon a naqari ci néeg bi duñ ko wax nit ñi mooy xet gi ak sobe si ci biir. Xanaa xamoo ne sëñ Tuubaa xet Lu naqare ak sobeer la gënoon a bañ ci kaw suuf. Boo doon daggat yaram moom it du ko yëg. Waa gisoo ba ñu fexee ba ñu xam nga dañ daan jël ci àdduna ñi gën a yeewu ci àdduna, gën a saay-saay, di leen étudier loo sëñ bi tubaab yi. Bu ko defee ku def sa rapport ne nañ ko fexeel lii ba xam rapport yu jóge fu ne ci monde bi, def ngeen ko li jàllul nañ ko def lii, def ngeen ko li jàllul nañ ko def lii. Am ci koo xam ne ne leen da ngeen di fexe ba mu ne ci néeg rek ngeen dugal fa jigéen mu def ne ko ndeyam jure woon. Yéen yi ngeen koy def naqariw ko, loolu bu ngeen ko ko defee da ngay xool loolu. Xam nga moom ba ndaw si ne sarax ci néeg bi rek la jël xalima gi wiccax ko, mu soppi ko mbott mu dëpp nekk ci liggéeyam. Ndax xam nañ ne loolu ci lim gën a bañ la bokk, gis lu naqar Yàlla, xam nañ ko. Bañ ñëwee laaj ko ko dane dippar ñu leen këll bi. Loolu dégg ngeen ko ba tey. Wax naa keroog ci ñoom waxtaanu sëñ ñoom sëñ Abdou Mbaye, ma ne am na kilifa gu ma nettali ne ma sëñ Touba am na soxna soo xam ne da ko mas di nettali ay nattoom. Nit ñi xamuñu ne sëñ Touba ki mu ëpp li mu waxtaanal ci suuf jigéen la. Moo tax jigéen ñi loolu lañ leen war a wax. Muy soxna Faati Ja. Am na soxna su sant Amar. Sëñ Touba mas naa wax ci moom ne bu doon góor mook Cheikh Ibra ñooy tolloo daraja ci Yàlla. Dañ ko waxee Cheikh Ibra mu ne ah moo tax jigéen la. Dégg nga sëñ bi li ma def bu doon Cheikh Ibra ne moo tax mu ne jigéen. Nga xam ne sëñ Touba amoon na jigéen ñoo xam ne kattan gi ñu yoroon ci Yàlla. Xanaa xamuloo ne Sëriñ Moussa Ka wax na ne maam Cheikh Anta ku am doole ci Yàlla la. Suñ ko gis noonu kattan gi mu yor ci Yàlla sax nit ñi xamuñu ko. Waaw nee na Cheikh Ibra noonu na tuutee tere wàlliw du am ci kaw suuf, waaye Cheikh Anta de wàlliw la. Cheikh Ibra neen tuuti kon wàlliw du am. Sëñ Moussa Ka nee na mboolem seex yu mag yi ku ci masaan bëgg génn àdduna bi sëñ bi laxoo bu la sëñ bi woo maam Cheikh Anta ngay gis. Mag ñi dañ ko xamoon, dañoo mbaa gisagoo maam Cheikh Anta nga ne déedéet, ñu ne kon de yaa ngi fi indi. Xamoon ngeen loolu. Am na fonction yoo xam ne ci yoon wi neexu la wax de. Maam Cheikh Anta ku sëñ Tuubaa daan woo moo lay feeñu ne la kay wuy sëñ bi nga tàggu sa waa kër. Sëñ Moussa Ka daa tëdd ba guddi maam Cheikh Anta feeñu ko ne ko kay wuy sëñ Tuubaa. Moo ko bind de. Nee na mën a tekk ne ah loolu de moom jeex na kon. Waaye nag xaaral ma daw ci koo xam ne kii ku jege sëñ Tuubaa wax ko mu waxaat mu wax sëriñ bi mu bàyyi ma fi. Xam ngeen ku sëñ Moussa Ka dem soxna Fat Jaxate ndeyi sëñ Saaliw, parce que sëñ Tuubaa ci moom la dem ne ko ni nga jege sëñ Tuubaa gisuma ku ko jegee noonu. Te maam Cheikh Anta woo na ma mu ne ko bàyyil ma wax ak ñoom ñu bàyyi la fi ba ci kanam. Ndey sëñ Saaliw. Moo tax ku la man am na fu mu la mane bu yàgg te yëgoo ko. Meloom wii xam nga ne du neen de sëñ Saaliw. Meloom wii am na fu yëpp waaw. Moo ko ne bàyyil ma wax ak ñoom ñu bàyyi la fi ba ci kanam. Sëñ Moussa nekkaat na fi lu yàgg. Bu ko defee sëriñ bi am na soxna sum doon waxal ne ko xanaa xamoo ne nattu yi àgg nañ ci def ma nii ñu daan def xarum tabaski, bëgg ma ko def. Soxna sa nag sëñ bi àggalewul mu yuuxu ca kaw, sëñ bi noppi ba nit ñi dañoo daw song kees gi di seet ki yuuxu lan lay yuuxu. Boobu la sëñ bi gëj a wax ak moom, xam ne attanul yenn yi. Kon sëñ bi lim daj ci lislaam li yusbituuka Sunna soosu fu ngeen taxawati bu boo leen ne li yusbituuka, gaa yi nekkoon fii ñu leen di laaxal ak di leen dëxinal, ñuy lekk ba suur, bokkuñu ci li yusbituuka. Am na ñoo xam ne mosuñoo génn seen kër fanaan fenn te Yàlla tax. Ko ci wax rek ne ko waaw li yusbituuka sa waa ji roy na ko. Kenn rek fi dëkk ci kaso yi ba wuy ji borom, te teewul lim defal Yàlla kenn def. Beneen a ngi ñëw aw yaxtuluuka. Sëñ Saliou de yaa doon wax naa Alxuraan bi ah noonu baax na de ku baax. Bay wax ak nit ñi wax leen Sëñ Tuubaa Alxuraan yi kese la, génn ko. Aw yaxtuluuka wala fu ñu toll daañ la jéem a rey. Te yonent bi mu ciy roy sax, yonent bi amoon na ay diggante kenn jéematu koo rey. Xam nga lu tax? Wallahu yansimuka mina naas. Yàlla da ko ne musal naa la ci nit ñi bu la kenn gardeet. Yonent bi libre di dox, waaye moom loolu sax amul. Nga xam ne ba nim fi jógee bés bu set nasaraan yaa ngi natt nuñ ko reyee. Xeetu rey yi nga xam ne jéem nañ ko rey, kenn xamul nu mu toll. Aw yaxrujuuka wala ñu génne la. Loolu waral suñu bés bi. Yaxrujuuka jooju moo andi màggal gi. Wala waxati ne ko màggal gi aw yaxrujuuka jee tax. Safarul xuruji moo tax bi mu génn la màggal ngir màggal aw yaxrujuuka. Ñun ñu ngi dëgg dëgg ci sunna si yonent bi li ñuy def. Waaye nag li ci neex mooy wayam kuruna, danañu fexe, waaye wayam kurullaahu wallaahu xayrul maakirin. Danañu fexe, Yàlla fexe, waaye mujj mujj Yàllaay fexekat bu mag. Moo andi li Yàlla rek a mën a fexe, te sëriñ moom la àndaloon. Gis nga ñaari xaside yi, fataxa ak inna Allaha maana, xam nga ñoo bokk aaya biñ nekk ci Alxuraan. Inna Allaha maana ak faxat nasarahullah ñoo bokk fañ nekk. Te loolu bi muy dem ci géej gi xamuñu ne yoonu géej gi yëpp, man gis naa fu Sëñ Tuubaa bind ne dundam yëpp mu tàmbali bi mu ganee jamono mu bind ko moom sëñ bi. Ndekete suñ borom da ko joxoon calendrier ne ko sa dund sàngam, waxtu sàngam ba waxtu sàngam, na nga won ñëpp ne aaya sàngam dëgg la. Loolu mooy sa dund. Waxtu sàngam ba waxtu sàngam aaya sàngam, waxtu sàngam ba waxtu sàngam aaya sàngam. Nee na xam ngeen aaya bu ma mujjeeg suñ borom lakum diinukum waliya diin. Nee na mu wanal nit ñëpp ne ñu ngi seen diine, waaye nekkal sa diine bu la ko kenn xañ. Mu nekk résidence surveillée, kenn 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 mënu ko tàggaleeg li mu bëgg a defal Yàlla. Te fu ne jaar nañ ko fa. Bu ñu waxee rek mën leen lakum diinukum waliya diin. Nee na aaya boobu man dong maa ko jox cër bi ci war. Ilaa tansuruhu ah faxat nasarahullah. Nanguwu leen ko dimbali de. Loolu nag wax la, waaye Yàlla dimbali na ko bu yàgg. Faxat nasarahullah moom la woy fatax fataxa fatxan lam yura xattu wa awdu lan yura liman xayaati sayara ridal mudimal bushari. Gis nga ci benn phrase Sëñ Tuubaa dugal ci ñetti négation ngir dëggal li may wax. Lam lan xattu awdu. Benn waaye bu xaw ma lu mu doon naan sëñ bi déggul arab. Da nga may xoolal façon xeetu nit ñooñu ah nga xam ne tey jii buñ doon jàngalee école négation yi am ci arab rek dañu war a bind fataxa fatxan lam yura xattu wa awdu lan yura, daan ne élève bi jàngal bayit bi négation yi ci arab a ngi jeex na. Te xam nga lu tax mu woy fataxa ilaa tansuruhu faqad nasarahu llah. Sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gàddaay ànd ak Seydina Aboubacar.
Suñ borom ne nanguwu leen ko dimbali, waaye Yàlla dimbali na ko. Moom nag Sëñ Tuubaa dafa am beneen dundin bu mu dund faxat nasarahu la. Dafa nekk ci diggu liggéey bi ba mu yàgg, Yàlla téye mbooleem lu mu ko doon xamal. Nee nañu sëñ bi am na diir bu yàgg boo xam ne moom nit ñëpp a yem, xamul dara ci Yàlla. Waaye nee na diggante boobu jaamu naa fi Yàlla jaamu goo xam ne kenn mësu ko jaamu. Ci diggante bi ma Yàlla téye lépp, wonuma dara, di ma seetlu. Nee na booba nit ñi maa ngi ñoom a yem, dara dara xamatuma ko ci Yàlla, Yàlla nëbb ma lépp di ma xool. Ne diggante boobu jaamu naa ko fi jaamu goo xam ne ba may may sax jaamuwuma ko noonu. Nee na suñ borom bég na ma fataxa fatxan lam yura xattu wa awdu lan yura liman xayaati sayara ridal mudimal bushari. Ubbi ko ubbi goo xam ne gi kenn mësu koo gis te kenn dootu ko gis te du am bu mukk.